Bismillahi rahmaan, ma way sangu diiwaan te way Seyxu Adnaan koon Mbàkke Baari.
Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Demba Gueye xasida moo leen di dikkee ci waajtaayu magal gi ñaari son yu am solo, di ci kañ ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul, yaakaari jaam ñi, waaye nag di ci delloo njukkal sëtam bu tedd bu baax, soxna Oumy Galas bintu Cheikh Mouhamad Fadal, ñu gën koo xam ci soxna Oumy Madina.
Ki may way dëmbër la, turam moom lu siiw la.
Di ci bégal mboolem taalibe yi, rawatina waa Touba, waa Madina Touré, di ci bégal njaboot gi yëpp, taalibe yi ak mbooleem daayira aju ci kër gi.
Bismillahi rahmaan, way sangu diiwaan sax lool ci Qur'aan, nan ko dem siyaare.
Di ci ziar Serigne Abdoulahad Touré, Serigne Abo Touré ak mbooleem ku sant Touré.
Sangu diiwaan.
Waaye nag di ci bégal soxna Fati Touré moom Serigne Abo Mbacke.
Nan ko dem siyaare. Bismillahi rahmaan, way sangu diiwaan ka sax lool ci Qur'aan.
Serigne Demba Gueye xasida di ci beral nag ak cant Serigne Jàngana jiite ak mboolem waa daayira Xidmatul Xadim.
Lay rahmaan, lay rahmaan, way sangu diiwaan, sangu diiwaan sax lool ci Qur'aan, nanu ko dem siyaare. Ummi Galas wan ñu mbor ñu rëy la, wan ñu buur ba fan la, boo doon géeñ ñu root la, ay lii ku koy seere.
Di ci bégal lu baree bari nag waa Bayti Gueye ga mu fekk baax. Ah kon waa Bayti seen dooma ngoog.
Sangu diiwaan ci Qur'aan, nanu ko dem siyaare. Soxna Ummi Galas.
Muy njàng mu sell mu mucc ayib. Ku ci soxla nag na nga woo Sëriñ Assane Sall Baye Fall, 76 257 88 56, wala nga woote ci 76 122 43 92.
Ummi Galas Mbakke nangu wàllu.
Sëriñ Demba Gueye xasida nag di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal itam soxna Oumy Galas bintu Cheikh Mouhamad Fadal.
Ka xam.